Salaire sama bakkan. Nguur gi, xam nga nguur gi ay ragal yu yor nguur lañ. Bu pënd bi coow li baree rek, léegi ñu delloo avance. Ab décret dafa mën a réer ci dëkk bi. Décret boo xam ne duñ ko jëlee, dañ ko publier ci journal officiel bi, mu des ci archive ya. Ca boo demee ci journal bi, nu mu tudd sax, journal bi nan la tuddati? Seen journal boobu, journalu nguur gi. Les Ah.
Big Gouv. Big Gouv wala?
Déedéet, waaw.
Ah, journal officiel.
Nu mu tuddati sax, Soleil. Soleil, jantu midi. Nga xam ne loo bëgg ma nga fa. Ñu toog naan la boobu décret daal moom réer na. Déggoo ma ne la réew mi dafa am yu baree bare yu ñu war a lijjanti, yu baree bare. Ñii seen réer na, réer na, réer na gii dañ cee war a jóg. Une, deux, trois, réer na, sàcc nañ, réer na, sàcc nañ, réer na, sàcc nañ. Ñii lañ bëgg a nekkee ak ñun. Étudiant kii nu mu professeurs yi, bu ñu yam ci décret bi, bu ñu yam ci décret bi feeñ na de, nañ booleeg lañ doon cotiser moom daar daar nañ ko laaj. Looloo gën a wóor. Lañ doon cotiser nañ ko laaj, ña ko war a jot nañ ca jot ci saasi. Ña nga xam ne seeni mbokk, seeni kii décédé nañ, dañ war ci nañ leen jël jox leen ci saasi. Ñeneen ñu kii ñu doog ko ma continuer. Mais bu ñu yam ci feeñ na rek point taxaw foofu, déedéet, affaire bi du feeñ na rek de. Keesu natt bi feeñ na, ku nekk lam nattoon delloo ko ko. Parce que man nag xam nga sama.
Non, natt boobu daf fay des parce que seen IPRES la.
Waaw, mais ñi nga xam ne nag dañoo gaañu nag.
Dañ koy jox seen ay veuve wala seen ay.
Merci nag, loolu laay wax nii, nañ leen ko teel a jox. Maanaam daar daar nañ ci jot. Comme feeñ na moom, daar daar nañ ku ne la nga ci am nañ ko tibb jox la. Ña deewagul nag toog xaar, Yàlla nañ gudd fan. Lii mooy wax ji. Mais fi ne nii randal ay xaalis ak détourné ay budget, yéen xam ngeen seen 1 milliard 900 dem na. Yéen ba jëmoon Bakel àggul. Chaque jour xaalis génn ci gafak ak réew mi te doo xam fu mu dugg. Léegi nag jàngalekat moom seen alal kenn du ko lekkee noonu. Moo tax fi mu ne nii jëmbat fulla ji ñu ci jëmbat ñoom kontaan naa ci ak fayda ji. Buñ ko négocier, buñ ko waxtaanee, bu mu bokk sax ci waxtaan, te noonu lañ ko defee ba am ci ndam.
D'accord.
Léegi nag beneen bi ci topp mooy ñun léegi ñun ana suñuy ordinateur ñun tamit yu trésor yi.
Trésor nañ ci ñoom, moom la ñuy jeexal.
Waaw déet, waaw, suñuy ordinateur ñun tamit nañ ko laaj daar daar.
D'accord.
Beneen bi ci topp mi 8 milliards yi Bakel itam nañ ko laaj. Dégg nga. Lu ci nekk nag.
D'accord, très bien.
Da nga koo dégg yow journaliste.
Yow mi ne yëggut kay laa la xam dalaa leer nga tu détiens des preuves.
Waaw.
Yi firndeel ni que ni 8 milliards yi yëggut.
Xam nga man damaa sampi laaj.
Bàyyi nag buñ la laajee ngay laajaat. Yow Ah yow da ngaa ne yëggut ko, cela veut dire que ne
Ah, faaw ma laaj. xam nga yow xam nga man damaa xam ñu dëkk Bakel. Ñu mbënn mi laal te jotuñu xaalis. Kon daa jaar benn côté, yow am ngay preuve ne egg na, yaay journaliste bi.
Guerre.
Waa Bakel léegi ci commentaire yi maa ngi bokk ne mën naa woo sax ku dëkk Bakel en direct, koo xam ne moom mbënn mi laal na ko.
D'accord.
Bu fekkee jot na ñu xam ne egg na. Bu jotee xanaa kon daa dem ca militant Pastef ya. Amina, xaalis ba yeggul ci gàttal eggul. Waaw kay.
Baax na, d'accord. Alors Omar, c'est vrai que le président am na yoo xamante ne waxal na ko woon ak seen diggante ak jàngalekat yi. Donc ñoom ci benn wàll bi mën nañu def ouf de soulagement parce que ci li nga xamante ne moom mooy convention peut-être yi ñu signé woon en 2023, président signé na ko, décrété na ko, te incha Allah ils ont gain de cause ci loolu. Xanaa nag dëgg-dëgg waa SAES ak CUSEMS ak ñoom ñooñee ñëpp xanaa dinañ jaaree fii nag def année scolaire bu jaar yoon te duñ fi menacer kenn de grève, Omar.
Waaw, xam nga man.
Parce que nag corps de métier yi kaas yëpp, mais collectivité territoriale yi duñ ci wax. Ñooñu kañ la ñu dala kaas? Mais Diomaye defalu leen lu li mu defal jàngalekat yi. Ah, xanaa nag fii la ñuy jaaree gore ba dootuñu fi kaas, dootuñu fi wax kenn kii de grève.
Xam nga jàngalekat
Yow yaa ngi amal gaam de, Diomaye defalugul jàngalekat yi dara, wax kese la leen jox.
Dama.
Yow tamit lu la dara.
Non, xam nga.
Ah.
Xam nga man li ma waxoon c'est simple, mooy premier ministre nay waxtaan ak gars yi, te gis naa ni moo ngi waxtaan ak ñoom.
Waaw.
N'est-ce pas? Il a discuté avec eux, te si waxtaan si la lépp xaj. Nañu continuer cette approche là mooy discuter, parce que ba ñu dajee Grand Théâtre la xaw ma Sorano, ba ñu dajee ba toog waxtaan, am na ñu ne woon dañuy grève te dañ mujj bàyyi grève. Waaw, loolu la rek, nañuy waxtaan, c'est vrai, mais tamit tu as raison aussi, les enseignants aussi à un moment donné ñoom tamit dañu war a xam ni dëkk bi metti na de.
Buñ fi yëngalaatee ma xam ne Ma xam ne la ma xam ne la fa gëmoon laay gëm, continuer di gëmaat ba tey.
Te ñoom rek neewuñu fi. Mooy lan?
Manivelle politique dafa am ci loolu.
Eh way.
Non.
Samba.
Non, bul gëmee noonu.
Yow lu la dal?
Bul xalaatee noonu.
Non, si.
Ay enseignants lañu rek, dañuy jàngale rek.
Si, si, Omar, non. Eh Omar.
Sous Macky Sall, on a vu des enseignants yoo xamante ni dañ doon politique, dëgg la wala dëgg?
Non, non, politique bi da ciy am.
Yëngu-yëngal ci wàllum grève ak yépp pour jaxase xelu gars yi, ñu ne secteur yépp a yàqu, université yi jug, enseignement supérieur yi jug, ñëpp jug, ñu yëngal jaxase. Loolu c'était politique. Mais buñ fi yëngalaatee, d'après conjoncture bi ñuy dund ak caisse de l'état vide yi ñu sexal Lii yëpp am fi, ñu am benn
Yow yaa ko vidé.
Non, dëkk bi nag metti na ngeen.
benn kii Déglul.
Xam nga ni dëkk bi xaalis amul.
Kees yi yow yaa ko vidé yow.
Ñu indi fii, ñu indi leen lii, defal leen benn su jox leen ko suukaru koor, dina noonu may ñu souffler nag dëgg-dëgg yegg régler yeneen cas yi.
Non, ñoom kay moom actuellement, xam nga déggoo li man benn ragal rek laa am mooy, xam nga Sénégal fii dañoo bëri wujje.
Quand même.
Defal nga enseignant yi, waaye may ragal.
Déet, mais yow lu ñu defal enseignant yi laa bëgg xam sax.
Non, maanaam leer na ni léegi seen allocation dinañ leen ko verser. Comprendre?
Seen alal.
Waaw, seen alal la, mais leer na, xam nga état bi, xam nga ku ñëwoon naan décret bi réer naag décret bi lii, mais léegi c'est clair que seen xaalis boobu dinañ ci jot.
Dama lay expliquer, Omar. Omar, déedéet, kaay, kaay.
État bi engagé wu na si comprendre.
Yéen tamit gis ngeen Ah, attention.
Non, l'état s'est engagé aujourd'hui à verser les
Waaw, xaaral, Omar.
Ouais, mais yow doo bàyyi
allocations des retraités aux ayants droit. Xam nga loolu c'est clair.
Xam nga tax mënu ma la bàyyi.
Mais loolu c'est un acquis ngeer, loolu c'est un acquis, xam nga
Def nga erreur, def nga erreur.
C'est un acquis, amul erreur.
Xaaral, xam nga tax nga def erreur?
C'est un acquis.
Xam nga tax nga def erreur, Omar? Mënu ma laa dénk sama xaalis, man nga ñëw ne ma xaalis bi réer na, nga jékki-jékki ne ma feeñ na, ne ma voilà, suukaru koor laa la ko jox.
Non, ça n'a rien à voir.
Tamit il faut ñu waxante dëgg.
Non, est-ce que ça
Non, mais état bi, xam nga état bi, xam nga yow da ngay cotiser état bi.
Yow da nga doon sàcc sama xaalis, ma jàpp la, nga ne ma léegi jëlal suukaru koor.
xam nga Enseignant bi da doon cotiser.
Amina Rassoul, moi aussi je suis fille d'enseignant, petite fille d'enseignant.
Xam nga
Dégg nga de. Sama bàjjan day jàngale ba retraité.
Yow moom xaw ma loolu sa diggante ak enseignant yi xaw ma lu ci nekk, mais dinaa ko lijjanti.
Merci rek. Sama papa bi ma jur da doon enseigner ba dafa enseigner ba ñàkk bakkanam si jàngale bi, dégg nga.
Voilà. Waaw, may leen jàmm.
Voilà.
Seen alal lañ doon sàcc, ñu jàpp leen.
Demal.
Non.
Loolu du suukaru koor.
Nguer, lu leer ba leer mooy man état bi fu mu jàpp nii baax na, nañ continuer si loolu, si dialogue bi, jaayante doole, xëccantoo xëccan kii, pour man amul sens. Baax na, nañ continuer si dynamique boobu rek. Fatima, ma loolu laa si wax. Nañ continuer si dynamique boobu, dinañ si am dara. Léegi enseignants yi, comme li ngay bañ noonu, léegi ñoom bu ñu ko defee, après les autorités pourront prendre à témoin l'opinion, ne leen: ah de, gis nga, ñun boobu ba léegi ñoo ngi def suñ kéemtalaay kàttan, ñoo ngi leen di dalal, ñoo ngi leen di tette, di waxtaan ak ñoom, waaye ñoom ñoo bëggul peut-être, mais c'est nañu dialoguer. Ñu continuer si dynamique boobu.
Très bien. Sëriñ, xanaa Def nañu un pas quand même, def nañu góorgóorlu, def nañu un pas.
Maa yërëm enseignants yi.
C'est un pas, mais juste rek pour un petit peu corriger Nguer. Parce que xam nga décret bi demul journal officiel. Accord la bu ñu signé woon avec l'État du Sénégal.
En 2023.
Oui, xam nga accord bi, décret mooy wane modalité yi ni ñu ko war a organiser. Mais décret bi kenn signé ko woon. Moo tax demul woon journal officiel bu Sénégal. Loolu c'est important ñu souligner ko. Léegi nag le président de la République.
Mais décret bi Signé wul du décret.
dëgg la. Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ko tuddee leneen.
Waaw, dama ne xam nga boobu léegi waxu décret la ñuy wax. Mais ma rek dama lay dimbali rek. Parce que da nga ne décret bi bu nekk journal officiel, man la décret bi duggul journal officiel. Accord la, c'est un accord historique bu ñu signé woon ak SAES, le gouvernement de Macky Sall.
De Macky Sall.
Yéen xam ngeen ni accord, modalité yi ak orientation yi, décret moo koy organiser. Comme loi. Bu ñu voté loi ba pare, décret ñëw organiser modalité yi. Maintenant décret bi jël nañ ko, bi ñu ko jëlee signé wuñ ko. Léegi décret bu ñu signé wul mënul dem journal officiel. Mi ngi woon nag dans le circuit administratif.
Ci la réeré woon ci circuit bi.
Waaw, Ci circuit bi moo tax le ministre, moo tax sànq ma ni la décret bi mënul réer ci circuit administratif bi. Léegi nag comme mi ngi woon ci circuit administratif, parce que bu ñu xeeb itam li président de la République def, defal na leen dara kay, parce que signé na ko. Bu ko signé kay mooy defal na leen dara. Macky Sall teg na benn pas, mais moom bu Macky tegee benn pas, si pas bi Macky Sall tegoon dolli na si dara. Kon kay loolu jàpp naa ni lu am solo la. Beneen bi mooy état yi aussi, nos états ñoo war a di respecter aussi seen ay engagement, parce que état du jël lu mu mënut. Du yenu loo warut yenn loo xamante ni mënu ko wala leer na ko ni du def, du ko def. État da ngay wax dëgg ñi nga xamante ni ñoom nga jàkkaarloo. Parce que man wax naa ko fii yàgg na si ministre de l'enseignement supérieur, mu di kii ministre de l'enseignement supérieur.
Waaw, mooy
Abdourahmane Diouf. Man la man dafa am foo xam dama contre démarche am foofu. Parce que bi mu faloo dama ko suivre pas à pas si université yi mu dem yépp, ma déglu ko, xam digg yi mu fa jël ak promesse yi mu jël. Ba yenn travaux yoo xamante ni mi ngi woon ci biir université yi, nga ni travaux yi date yii bu ñu fa eggee, travaux yi dina fonctionner. Ñu nga joxe ñaar ay dates yu bëri, dara fonctionné wul. Loolu gis nga xeex yi mu juróon ci université temps yi. Moo tax ma ni bu ñuy wax itam Nañu dige loo xamante ni leer na leen ni buñ ca yeggee danañ ko def, wala bu leen leeree ni dem nañ ba jege loola, mënuñu ko def, mais nga communiquer ak nit ñi, xam ni di dëgg délai bañ leen joxoon. Ah, ñoo leen ko diggoon, mais antuwul, ñu promettre leen. Mais waruloo bàyyi Sénégalais yi ci ak kumpa te yaa leen diggoon la nga xamante ni moom nga leen wax.
Merci beaucoup. Awma benn dent contre enseignant. Waaye Waaye non, waaye Déedéet Omar, man li ma remarqué, xam nga lan la?
Fatima, liggéeyam lay def rek. Journaliste liggéeyam lay def.
Mooy bi ma nekkee primaire, man xam nga jàngee ma école privée.
Loolu laa dama ne yow sa liggéey lay def.
École publique laa jànge parce que sama papa école publique la daan servir.
Yow yaa war a poser question.
Waaye man dama remarqué ni depuis public ba ni nga amee sa bac, ñi ngi débrayage. Ñi ngi débrayage di laajte. Li ma leen di wax nii yàgg na de. Man ay 1900 laa leen di wax nii, ba léegi ñu ngi la ñu xam débrayage. Ma ñëw uuf samay jarbaat ak samay doom ñuy débrayer ba tey. À chaque année rek ñu ngi débrayer di laaj ay nguur gu fi ñëw ñu am ak ñoom jafe-jafe. Man loolu laa doon, loolu laay décrier. Mais léegi Amina, am na benn pas boo xamante ni def nañ ko, comme l'a si bien expliqué Serigne. Tey jii xanaa dinañ ñu nag may un ouf de soulagement, ñuy réglé waat yeneen cas yi. Xanaa ñëw ci collectivité territoriale yi nga xamante ni sonn nañu lool, wax fa dëgg Yàlla ba fa sonn yam. Ñun tamit parents yi ak ñeneen ñi sonn nañ ci wutum kayit.
Non, enseignants yi, bu ñu goree dëgg, lu ñu war a def mooy delluwaat ci seen classe yi, fexe accompagner booy.
Laaj nañu décret, ñu leen décret ba réer na, ba si yàgg ñu leen décret ba feeñ na, ba si yàgg Jomaay ne leen signal naa leen ko.
Ba pare yokkal leen ci leneen.
Waaw, xanaa nag dinañ nag souffler nag, may nit ñi jàmm.
Seen décret yi ñu doon laaj. Décret baa ngi nii, dinañ la ko jox, mais dinañ la ci yokkal leneen. Nga war a mën a, maanaam bonus, nga war a mën a dellu ci sa classe yi. Te njoxtu nañ que ni vraiment dinañ dellu ci classe yi. Bu ko defee ñu régler yeneen secteur, parce que wax nga ko sànq, ñi nga xam ne ñooy collectivité territoriale yi, ça fait plus de 2 ans ñu ngi ak seen ay jafe-jafe, te ñoom laaju ñu yokkal leen, laaju ñu dara. Ils veulent juste de très bonnes conditions pour travailler. Te yaakaar naa ne c'est le service minimum, avoir de bonnes conditions. Mais bon, enseignants yi, xam nga pare nañ ci décret bi. Xam nga léegi lan la ñuy laaj? Indemnité yi examen daawee, indemnité yi honoré wul woon. De may leen un mois. Indemnité yooyu la ñuy indi, wala ñu ne la 2012.
Accord 2012, waaw, ñoom ak Ablaye Wade seen problème ba accord yooyu la woon.
Mooy logement yi.
Logement yi.
Indemnité de logement yi moom lañ lay ñëw laaj. Enseignant yi gëmuñu Yàlla nag de, gëmuñu Yàlla.
Si bëri ñoo ko moom nag de.
Waaw, mais nag.
Waaw, mais step by step.
Xamante ni man bi ma nekk.
Xam nga Fatima moo tax ma ne, waaw, Fatima moo tax ma ne waxtaan rek. Fatima, waxtaan am na solo de.
Xam nga problème bi fu mu ne.
Waxtaan rek.
Waaw.
Ñuy waxtaan.
C'est-à-dire autorités yi ñooy bàyyi ba élection.